Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, soxna si.
Tur bi naka la?
Man maa ngi tudd Ababacar.
Ababacar la.
May woowee Cool 10 quoi, artiste rappeur. Waaw, Mouhamed sama waay la, sama xarit la. Bon, ñoo bokk koñ, ñoo taxaloo gàlle, ñoo foowandoo si koñ bi, ñoo defandoo lépp, xam nga. Waaw, ba comme ni ko Yàlla jëlee nii, mu ñun ñàkk ñun ñëpp quoi, parce que suñu xarit la woon bu sori si ñun quoi. Yee man.
D'accord, gannaaw ba ñu leen jaalee, di leen masaw, waaye aussi di bokk ak yéen tiis bi nga xam ne tey moo dal ci seen kaw, yan seede rek ngeen mën a joxe tey ci Mouhamed mi nga xam ne moo fi daal di bàyyeeko?
Waaw, bon, nit bu particulier quoi, nit bu baax. Boo gisee nit ñi ak dëj bi ni mu mel rek, day wone nit ki ni mu toll quoi. Mooy li may wax sànq, Modou Diallo, suñu benn copain, maa ngi koy wax ak moom, ma ne ko booy baa xam nga ne nit ñi lu ñu bari bari bari, boo si jëlee kenn ku si nekk, kenn par kenn ku si nekk, sa waay dund nag yow loo xam ne dafa mel ni moom yow rek la amaloon mission quoi. Muy man am na lu ñu dund lu particulier loo xamante ne munoo ko fay, mooy da lay defal par force. Waaw, mooy day sonn si nit, da ngay am dara mu ñëw, bu dee ay bagages yu ñuy jàpp la, doo ko si jiitu. Koñ bi da ngay gis kuy defar këram sax, teg suuf ak xeer, mu ñëw yéen ko yóbbu yéegalal la ko. Maanaam nit la boo xamante ne moom fayetkat la woon quoi, liggéey ak dox si bégal nit ñi quoi, xale yu ndaw yi, ñun ñëpp, ah, ñun ñëpp. Waaw, dundal nañ ak moom nag ay guddi yu neex, ay affaires yu nice, parce que comme li ñuy wax rek, moom moo doon neexal koñ bi quoi, moom moo nekkoon xoromu koñ bi quoi, te loolu nit yi mun nañ ma seede quoi. Yee man.
Ñu for ci information que ne moom chrétien la woon, mais dafa tuuboon aussi ñëw ci diiney l'islam, ndax loolu aussi ak kàddu yu wër la wala?
Waaw, si, effectivement, Mohamed, bon, David la de base, parce que c'est David la juddu, Denis David Mendy, mais après avec le temps bu mu demee ba màgg dafa tuub. Waaw, mais il est issu tamit d'une famille boo xamante ne ay nit yu baax lañ. Ñun ak ñoom ñoo dëkk si koñ bi, ñoo dëkk quoi, ay magam dëkk fi, dëkkaay ñu dëkk dëkkin bu rafet, mu nekk ay nit yu baax, moo tax mu demee nii. Waaw, boo gisee nit ñi ak dëj bi rek, nga xam ne ki gaañu nekkul nit bu ndaw si ñun quoi. Bien vrai que gars yi bëri gëj nañ ko gis, parce que après dafa déménager ba gis nga ndogal li bi mu koy dal daleewu ko fii, xam nga. Mais boo gisee nit ñi, parce que ku nekk mooy lu may wax, nitu Yàlla moo dem quoi, nitu àjjana dëggantaan, nit bu baax, nit boo xamante ne amul fii ku si nekk si ñun koo xamante ne mooy lu ma lay wax, ay woo mu ñëw taxaw la. Waaw, moom Baye Fall bi ñuy wax dëggantaan, moom loolu la quoi, nit la boo xamante ne day œuvrer pour Dieu à travers les êtres humains quoi. Man.
Naka ngeen yëgee li nga xamante ni moo di génn àdduna?
Waaw, bon, mbetteel na, parce que dañ jékki-jékki, ñun daf ñu fekk terrain quoi, ñuy fubal, ñu mën ak gaay. Bon, ay mi-temps yooyu noonu, am benn copain bu ñëw wax ñu ko quoi, nañu bon, dégg naa David moo doon xeex, ñu jam ko, ñu naan dee nag deewul. Ma ne ko non non, attends, loolu bul si sax sori quoi, balaa gars yi di am ay inquiétude wala affaire yooyu noonu, bàyyil ñu ut information bu leer, vu que yow da nga dégg, bàyyil bu gars yi mi-temps wee ñu xool kan moo ñu mën a jox information bi. Ñu mi-temps wee, après si lañ woote laajte, ñu ne ñu effectivement sawaay da doon jàppante démb si guddi, mais mujj na wàcc. Ñun noonu lañ si am, match bi fa la yàqoo après, voilà quoi, xam nga.
Bañ leen ko waxee, ndax jot ngeen a dem hôpital gis seen xarit wala?
Waaw, bien sûr, après ñun si saa si am na ñoo xam ne ak seen équipement lañ demee hôpital, am na ñoo xam ne ak seen équipement lañ jubalee noonu dem hôpital. Après am ñu am confirmation que effectivement suñu waa ji gaañu na. Te après gis nga circonstance yi mu gaañoo, da doon dimbali nit ba ndogal fekk ko si. Te xam nga am na tamit ay affaires yu si laxasu, parce que buñ lay expliquer ne la comme moom biñ ko jamee jam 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 nu mu méttee, moom moo jël moto di jéem a dawal boppam quoi pour dem faju ji. Après dem nañ tam si ay hôpital, mënuñu ko jël parce que hôpital yi amul woon place wala affaire yooyu, ak jaabante police pour ay enquête, affaire yooyu, ba dee fekk ko si. Xëy na Yàlla noonu la ko namee woon quoi. Mais bon, dañuy constater tamit benn manque d'assistance boo xamante ne voilà quoi, day am si cas yu bëri. Bii peut-être voilà ñun la dal, mais day am régulièrement, dañuy gis nit gaañu wala dara, gars yi di xaar sapeur wala ñu yóbbu ko hôpital, gars yi naan non, amul place, demal fii, demal fee, ba mu wàcc. Loolu war nañ si taxaw quoi. Beneen affaire tamit mooy affaire de sécurité bi quoi, parce que dafa yomb nit, gis nga un responsable am jabar, am ay doom, nit yi yaakaar si moom, am ay xarit, am famille, ñu jam ko mu dee, après jeex na quoi. Yooyu il faut mu am ay peines yoo xamante ne day tax loolu dootul amati quoi, parce que warul am.
Nit warul xool nit di ko rey. Waaw, loolu moom duñ ko cautionner jamais de la vie quoi. Waaw, bon, pas peine de mort sax, mais mun nañ alourdir peine bi ba nga xam ne, parce que peine de mort peut-être mun nit mun na rey nit te du ko tey. Xaar, xaar ma ñëw, bul yàq. Xaaral, waaw, coo jibul, coo jibul. Nit mun na rey nit si ay erreur. Moo tax peine de mort c'est difficile à nga juger si nit quoi. Maintenant nag, quant à ñu alourdir peine yi, comme nit bu reyee nit dafa war a tëdd loo xamante ne moom, voilà quoi, buñ ko gisee gisaat ko, kenn dootul rey kenn. Waaw, mais métti na daal, métti na, métti na. Waaw, métti na si ñun,